Gu ñu ko taxawee ay at yu bare bare bari. Ñoo ngi sant ñépp ci turu sëriñ bi ci taxaw gi nga xam ne taxawu nañ ko weeru koor wi ci njalbeen gi ba ñuy bëgg a egg ci cat li, ak ñu baax ñi nga xam ne ñëw nañ fi ñépp di ci jàppale ci barab bi. Xam naa ni bu ñu demee ba ci cat la sax dina am yeneeni xeeti cant ak i ngërëm ñu bàyyeekoo ci sëriñ bi jëm ci njaboot gi yëpp, ku ci nekk fa nga féete ak sa taxawaay na mu demee ci barab beeg weeru koor bi. Ñu leen di yëgal rek ni fas yéene nañu suba ci alxamis ji ñu fanaane guddi gu tedd gi di Laylatul Qadr fii ci barab bi, muy luñ daan di def at yu baree bari fii ci barab bi. Jamono daboon ñu ba xew-xew bi ne ci àddina bi yëpp, amoon maanaam ay tënk yu ñu tënkoon ba nañ ko daan defee ak di ko dunde mu xawoon a sooxe. Yàlla def na nag ren ci kàttanu suñu boroom mu mel ni ak yaatal am na ci. Bu ko defee rek ñu fas yéene di ko def nañ ko daan defee, ak tamit ay programme yu yaatu yi ci nekk yoo xam ne rek ñu fanaane guddi gi, bu ñu naafilaa ba noppi rek fanaane guddi gi rek ba fajar, nga xam ne am na geneenu naafila gu ñu fi def ci biir jumaa ji, ci lépp nag ci njiituk Cheikh Mouhamadul Bachir mi imam bi ak ñi mu ko àndal, ak sëñ Abo Baraka mi nga xam ne moo lañu sëriñ bi yebal mujj ñu taxawal naafila gi. Ñu koy ñaanal nag Yàlla na taxawaayam yàgg ak kàttanam ak wéram, Yàlla yeggaleel ko ci kàttanu suñu borom ba ma bañ a am benn ndokk. Ñuy wax nag mboolem julliti suba bu ñu Yàlla baaxee ba ñu naafila ba pare rek xiyaamu layli gi dina amit, waaye nag ñu dundal guddi gi rek ak nañ ko fas yéenee dundal ak ñiñ ko bokkal ci barab bi ak organisation barab bi. Ñu ngi ciy woo ñépp nag, ñépp rek ñu ñëw jàpp ci, ñaan Yàlla it nag lépp luñ ci def sans borom mi nga xam ne mooy borom kàttan gi te moom la ñuy jaamu, mu nungul ñu ko, fulal ñu ko, may ñu kàttan ñu def ko ay at yu bare bare bare. Ñoo ngi jégalu ñëpp di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.